Dikkati naa xel tey na ñaaw na. Turbine yéen kaay naan mante teeyul ci kenn ku dul ci Conseil constitutionnel. Yéen kaay bi dee média bi naan ña ngi koy jori xeer di ko ŋàññ moom conseil ba mu ne tucc tuccaaral di xool xerew lay bët. Yéen kaay bi dee média bi naan man gaa yi di ko joree xeer fu ne bi moom waa Parti démocratique sénégalais ñoo faf ne nan ko seel fa yàllaahu, ndax ñoom waa PDS si boppam nee nañu Conseil constitutionnel bii lee dafa daal di tële garantir élection boo xam ne dina am ci wàllu démocratie, am ci leeraange goo xam ni kenn du ci am xel wu teey. Turbine naan man ñoom waa PDS ci boppam nee ñu fas nañu yéene defub recours ca Cour de justice bu CEDEAO. Walf Quotidien naan kon ma wax wala ma noppi. Critique yéene kaay naan kon coalition Karim 2024 résistance nag la ñu woote faf. Le Témoin yéene kaay ci njàngatam mel ni ku naan ñoo yey de, ndax nag maître Abdoulaye Wade ci boppam la ñu jël paaka jamee ko ci ginnaaw ñaar bi yoon mu am ci réew mi. Tëj nañ doomam, xañ doomam ñaar yoon présidentiel. L'Observateur naan kon moo taxit njàngat kaa Karim Wade ma ni la lu war la ñaari présidentiel nga daal di koy ratee, te kurpeñ gi dal na foo xam ne jaxasoo mën na caa am, te it mën na ko faat ci wàllu politique fa yàllaaxu. Libéraux yi naan militant yi man ni génn leen ngeen xeex, wane leen seen doole, xañ gii ñu xañ suñu bokk ci présidentielle yi, génn leen ngeen xeex ko. Turbine Quotidien naan kon gars yi daal ña nga fas yéene kalaame ji nguuru président Macky Sall ak Conseil constitutionnel ca CEDEAO. Walf Quotidien naan kon xanaa ma wax rek, waaye fooye sam xel la jàpp ne Cour de justice bu CEDEAO bii mën naa dugalaat Karim Meïssa Wade ci élection présidentielle 2024 yi. Bu dul fooyee sa xel lan la? Ana ñu ko fi defoon kalaame ji fu mu mujjee fenn? Sud Quotidien naan en tout cas coalition Karim 2024 ña nga naan élection du am ci réewum Sénégal tant que riigaatuñu turu Karim Meïssa Wade ci liste ji ñu war a bokk. Le Point Actu naan man lii lépp cellu président Macky Sall moo ko waral. Bougane Gueye Dany woote na fi mobilisation, Mimi Touré, Karim Meïssa Wade, te lépp nag naji adversaire moo ko waral. Gars yi jàpp ne bu Karim bokkoon, Amadou Ba moom daanaka du gis dara. L'Enquête naan man aaye Karim gii soo moytuwul nag kenn ci daal di jariñu moom moo di Idrissa Seck. L'info naan kon ñi ngi takki alliance fu ne, booloo gi ci wàllu présidentiel bi mel ni tulleeg màlle, ku ne di xool koy lonku sax mbagg, waxante guddi yaa ngi mel ni tulleeg màlle. Waaye Aly Ngouille Ndiaye du am, Boun Abdallah Dionne du am, Mame Boye Diao du am, Idrissa Seck du am. L'info yéene kaay ne kan mooy bokk ci opposition bi di ànd ak ñoom di xaru fa yàlla. Critique yéene kaay naan kon en tout cas Bougane Gueye Dany day gaa yaa ngi koy woowe fu ne, ku ne nag mi ngi bëgg fi mu ne daal di jël sax mbagg lonkoo ko ak bu boroom gëm sa bopp. Critique yéene kaay naan Ousmane Sonko it ma ngay xool kan moo yor projet bi gën mu daal di lonkoog moom. Le Quotidien naan kon en tout cas ñetti candidat la am ci élection présidentielle bi. Gaa yi Ousmane Sonko yi nag mooy ci Bassirou Diomaye Faye, Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye ne xoolu ñu la Pastef bëgg la ñu xool kay moom moo di profil bi gën ñu xool ko. Mënuñoo xëy rek ne kii la ñu àndal, nañu xool ki am programme ak profil bi gën ñu daal di koy songodoo. Bés bi Le Jour daal dina Ousmane Sonko mi ngi ci guddi gu bër setagul, ndax fi mu ne mi ngi xalaat kan lay lonko akub àndam. Wala kos am ndaje boo xam ne tàngoon na jër ci kër Habib Sy, moom Cheikh Tidiane Dièye ne candidature am bi du ko dindi tey, du ko dindi ëllëg. Biram Souleye Diop naan kon bu la neexee de, waaye defal sa bopp ne sunub candidat ñun waa Pastef Bassirou Diomaye Faye la. Moom Ousmane Sonko teey ànduk dal di xool nag ci profil recalé yi kan moo ca gën. Yor yor yéene kaay naan maan ak lu mën a am projet Pastef bi moom Bassirou Diomaye Faye moo ko boot. Lakos naan Bassirou moo yor suñu programme, mooy suñu góor, mooy suñu waay, moom la ñu samp. Bés bi Le Jour naan maan en tout cas Cheikh Tidiane Dièye nee na bàyyiwul. Le Quotidien naan kon Habib Sy teg si naan nañu xool meilleur profil ñu jël ko, moom it bawul. Le Point Actu naan man coowa nga ca candidature Bassirou Diomaye Faye de, ndax bés buñ ko falee président bu réewum Sénégal, moom Bassirou Diomaye Faye boo moytuwul nguur gi da koy sédd Amadou Mame Diop, ndax nag juge bi ci boppam mën naa yëraat dossier am xool ndax Bassirou Diomaye Faye dañ koy wekku nguur gi wala dañuy amalaat ci 90 fan yi ko jiitu yeneeni élection présidentielle, en attendant jébbal nguur gi njiital Assemblée nationale. Yéene kaay bi mel ni ku naan man ci Sàll ngaari lam tooro Bourguédé ak lu mën a am. Turbine yéene kaay ne ma ay gaayam moom nee ñu ka mu àndal la ñu àndal, ka mu joxoñ la ñu joxoñ ci présidentielle 2024 bi. Semi Diouf taxawal na mouvement Mon Visa. Yéene kaay bi ne sabab gi moom moo di dooleel Amadou Ba, waaye tam wane ay jëfik président Macky Sall. Sud Quotidien naan kon Sall ngaari lam tooro Bourguédé, sa réew mi day bitim réew nee ñu baaxul, neexul, amul jàmm, ñi ngi caxat-caxatee ak yelleefu doomu aadama. Saa booy élection jub see, yow président Macky Sall, fitna daal di juddu sam réew. Human Rights Watch daal di defal rapport 2023 Sénégal goo xam ni maar day taali. Yéene kaay bi naan man bu dee Seydi Gassama ma nga naan am na yu baax ak yu bon ci réew mi. 24 heures yéene kaay naan kon 2021 ak tey moom Human Rights Watch nee ñu Sénégal ñi ngi caxat-caxatee askan wi, jaarale ko ci ay procédure judiciaire yoo xam ne ña ngi ko njëkk a teg ci ndodduk opposant bii di Ousmane Sonko, ci loo xam ne nag seenu doomu réew lañ koy teg mu miti. Wala gaaye naan président Macky Sall, yow ci boppam yaa war a njëkk garantir liberté sak askan, daal di tere fitna gi nga xam ne am na ci réew mi, caxat-caxatee gi ni caxat-caxatee askan wi, rawatina di leen.
Yóbbu kaso ci anam woo xam ne maa tay la ak sama teeyaayu bakkan. Ci lu leen neex dong ngeen jàpp ci nit ñi di leen yóbbu ci kaso ci anam woo xam ne miti na. Ñoom autorité yi, waa Human Rights Watch naan leen askan wi ci boppam war ngeen saytu, bàyyi leen ñu wax la nekk seen dënn, ñu dem woteel ka ñu bëgg woteel, waaye tam élection daal di am ci jàmm ak salaam ak xel mu dal. Le Témoin yéene kaay naan kon gannaaw bi nu yàqee Sénégal, moom Aïssata Tall Sall day daal dinay ràngoo robbuk avocat am, fas yéene layal na nguuru président Macky Sall. Moom Aïssata ma nga ca Genève. Réew mi ko di naan kon daal di xamal communauté internationale bi ne ko Sénégal def na ay jéego yu am solo ci àq ak yelleefu doomu aadama, waaye tam sàmm la nga xam ni moom moo di ab askanam ci 5 at yi ñu génn. Moom Sénégal taxaw fa ñu ko doon xaaree ci àq ak yelleef. L'Observateur naan Aïssata Tall Sall ma nga naan nasaraan yi ak lu mën a am, boroom ñaari tur yi nag ñu bàyyi leen ñu am seenug liberté ci réewum Sénégal du am tey, du am ëllëg. Suñu diine nangu ko, suñuy valeur nangu ko. Kon nag boroom ñaari tur ma ne la du sakkanee ci réew mi. Turbine yéen kaay naan kon booba élection présidentielle yu dul sakkan la ñu am ci réew mi, présidentielle yoo xam ne ba nii kenn amul ak kóolu te ne dina am, waaye bu amee ci yenn anam lay amee, ndax fichier bi nga xam ne moom la ñu jébbal ngir amal ci élection bi, fichier boobee gaa yaa ngay tàmbalee nag di ci am xel wu teey. Njàqare daal di tàmbalee juddu ci xol yeeg xel yi ci ne ndax fichier électoral bii baax na. Waxtu woowu ma ne la gaa yaa ngay xool nees jëmale kanam Sénégal. Yéeni kaayub des média bi naan maan fees ci boppam daal dinay débloqué 500 million, daal di koy jébbal 100 ci ay bénéficiaires. Moom soxna Naata Samb Mbàkke daal di dugal 500 millions yi ci fonds bu sénégalais bu extérieur yi, nga xam ne 300 millions la jugee daal di jàll ci 1 milliard. Lu toll ci 121 ci ay projet ñu daal di koy taxawal ca bitim réew, financé ko. Lu toll ci 800 millions ñu def ko ci, jógee ci 115 million tàbbi ci 800 millions. Bi yoon nag 500 millions jébbal nañ ko sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ca bitim réew te ami projet. Waxtu woowu ngir xeex chômage bi it, yéenekaay bi di ma xamal ni Majoojo Mbeng lu toll ci junniy xëy fas na ko yéene taxawal ci Ndakaaru. Njiital mouvement La Réaction jóg ngir defar Kër Massar, daar daar taxawal na lu ëpp 100 ciy xëy ci réew mi, lépp nag jaarale ko ci mbay mi ak xale yi mën a demal seen bopp. Turbine Sport naan maan waxtu woowu Sénégal day mi ngi soobu ci ñetteelu match ak bu mujj bu poule bi, waaye laataa loolu taskatu xibaar yu Sénégal yeeg yu Guinée tàmbali nañ faa jotee. Laas yéene kaay naan kon ñoom Sénégal kay ndam la ñu bëgg niki tey ngir am ñetti ndam ci seen ñetti match de poule. Le Soleil yéene kaay naan kon ca Yakro dina tàng, dina métti tey ci dér bi diggante Sénégal ak Guinée Conakry. Côte d'Ivoire yéene kaay bi naan maan éliminé gun ko de, waaye fi mu toll nii day taxaw di seetaan lu am mu jël. Libération yéene kaay daal di may xamal ne ca Sogas dañu faa rendi xateet génn waay. Fajar la ko xaritam boo xam ne tuddee na ko doom gannaawoo daal di koy plaqué mu yegg suuf, mu daal di tër daal di rendi. Yéene kaay bi naan maan borub 4000 akub téléphone portable bu yàqu moo leen daal di jotale. Gannaaw ba mu faatee xarit bi dafa ni toccet daal di daw téléphone am. Moo tax yéene kaay bi ne ma ñu daal di koy jàppee ca Ngeexoox. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Ivoire la ñuy wutali, fekk fa Soxna Fall. Sénégal Guinée tey jii la. Démb ñaari entraîneur ku nekk tëgg na tënku na moromam. Jongante bu ñuy xaar daanaka amul enjeu, waaye nag buñ ko jëlee, bu ñu amee ndam li ñoo jël P si poule C bi ñu nekk. Soxna Fall bokk si ñu yebal foofee sa Yamoussoukro.
Derby la, waaye tam première place bi la ñu xëccoo. 6 poñ ci Sénégal, 4 ci Guinée. Ci noonee champion d'Afrique en titre yi bëgg rek dëggalal seen bopp, waaye Syli national ne duma ko nangu, xool naa fu gën a kawee. Mu war a nekk tam beneen derby ci rek gradin yi bu ñu gisee supporters yu am solo yu ñu déplacé ci ñaari nation yi lee. Derby bi leen nag tàmbali na ci conférence de presse avant match, ndax ay jàppante amoon na ci diggante journaliste sénégalais yi ak yu Guinée.
Conseil constitutionnel moo rejeté si lu awul ci yoon candidature bu Karim Meïssa Wade ci présidentielle bi ñu dëgmal. Du ñu bàyyi mu jàll nag, ndax nee nañ loolee coup d'état préélectoral la. Ñu ànd Cheikh Dame Ndiaye.
Gannaaw ba ñu ko seppee ci ñi war a sëmp seen dënd ci wa tey te bu njiitu réew février 2024, waa Parti démocrate sénégalais na du ca dal, te lii tamit nag daanaka luy raam la, te buñ ci waxul ca ñag ba lay jëm.
Sunu frère Karim Wade dafa judduwaale nationalité française, jële ko ci waajuram, mais mësu ko ñaan, mësu ko laaj.
Moo tax it waa PDS di sàkku ñu dugalaat turu Karim Meïssa Wade ci ñi war a bokk ci élection présidentielle yu février 2024.
Duñu ko nangu. Moo tax ñu ngi naan dañuy exiger que Karim nañ ko delloowaat ci listu candidat yu war yi dem élection 2025.
Waa PDS di woote ab jatu, waaye tamit nag boole seeni doole ngir Karim Wade ñëw ba mën a bokk ci wote yi.
Bu Parti démocratique sénégalais nee nañu nag la ñu bëgg moo di Conseil constitutionnel bi ñu daal di koy tas, ndax na mu doxale awul ci yoon. Lépp lu mu laaj dinañ ko def ngir seen sàkkuteef daal di antu. Ñu teew lay kàddoom moom Maguette Sy.
Lu ñuy wax les conflits d'intérêts dafa am ci mbir mi. Dafa am ñoo xam ne ñi dañu bokk Conseil constitutionnel mais am intérêt feneen. Ñooñu seen atte wérul. Kon atte boobu duñu ko nangu. Conseil constitutionnel, au lieu que mu wax lu muy wax li mu tëral ko ci droit, daf ko jël tëral ko ci affaire politique politicienne. Loolu mosu fi am. Moo tax Parti démocratique sénégalais ak coalition Karim 2024 ñu ngi laaj président Macky Sall na jël ay jumtukaay ak ay motukaay yu taxaw pour mën a arrêter crise bi, parce que lii ñu dund tey crise la.
Ca Ndar, waa Parti démocratique sénégalais ñoom it nee nañu mer nañu ba futt, du ñu bàyyi mu sedd te élection présidentielle yi ñu dëgmal gisuñu lu leen ci tere bokk. Djibril Sakho, responsable foofe sa diwaanu Ndar ci Parti démocratique sénégalais, ay kàddoom ak Babacar Niang.
Fédération bi, responsable yi, coalition bi, ñoom ñëpp taxaw nañu pour suñu candidat, pour suñu secrétaire général, waaye tamit di ko déglu ci fi nga xam ni fa la ñu jëmee. Ñi ngi koy wax ne ñun ñi ngi koy naan na xool naka la mën a defee ay pexe ak ñi nu war a àndal ñëpp, ñu seet ci opposition bi ci réew mi ñan la ñuy àndal pour ñu dem jëli nguur gi, parce que xam na ni réew mi fi ñu toll, ku ci bëgg nguur faw da nga wax ak Karim Wade wala da nga wax ak PDS, da nga wax ak Ablaye Wade. Kon ñun ku falu tey ñun ñoo la fal.
Chance waa Parti démocratique sénégalais ngir seen requête bi daal di antu, wala chance bi bariwul?
Mi ngi des ci loxoy président de la République. Comme ñoom moom la ñu waxal, moom moo am peut-être yenn prérogatives yi, moom moo mën a seet la mu cay def ak la mu ca dul def. Mais est-ce que fi processus bi toll fii, loolu yëpp dina mën a nekk ci jamono jii nga xam ne c'est vrai que kenn ki wax nee na crise lañ toll, et ñoom waa PDS effectivement ñu ngi ci crise, parce que Conseil constitutionnel bi maa ngi koy fàttali sànq, est-ce que coow lu ni toll mos na dal ci kaw Conseil constitutionnel en tant que institution? Parce que coow lii quand même ci contexte électoral bi ñu nekk, coow li dafa tàmbalee bëri alors que élection yi des na au moins weer ci kanam, te coow li depuis lors mi ngi gën di yéeg, mi ngi gën di rëy, mi ngi gën di tar, et rawatina ci contexte bii ñu nekk nga xam ne ñu bëri Conseil constitutionnel la ñuy joxoñ baaraamu tuuma. Depuis cette histoire de contrôle de parrainage, clé USB non exploitable, doublon fii wala électeur introuvable, ba ci sax ay mandataires ak ay candidats ne seen tour newul ci fichier bi. Donc finalement lan lañ ci mën a wax? Finalement Conseil constitutionnel bi également luñ ci mën a wax, luñ ci mën a jàngat? Pour man alerte la war a doon ci lii nga xam ne moom moo xew. Mu des nag peut-être waa Parti démocratique sénégalais. Déjà dégg nga coow li nga xam ne amoon na fi bi Thierno Alassane yëkkatee mbirum double nationalité bu Karim Wade laata muy yegg ci Conseil constitutionnel. Déggoon nga Karim Wade ci boppam, moom waxut ak Thierno Alassane Sall, à la limite sax def ko remercier, mu ne ko: yow yaa ma xamal ne ba léegi maa ngi ci fichier électoral bu France, kon jërëjëf, maa ngi la ciy gërëm di la sant. Mais par la suite la mu def comme deuxième sortie mooy du kenn ku muy yow Thierno Alassane Sall, yow Amadou Ba candidat du pouvoir ngay liggéeyal, Amadou Ba moo nekk sa ginnaaw. Kon est-ce que xuloo boobu jaroon na ko? Est-ce que mënul woon lijjanti leneen? Et contexte bii ñu nekk, waa Parti démocratique sénégalais, mais ak nu mu mënti demee, bu élection naree am, ñoom dañ ciy bokk, dañ ciy bokk. Xëy na du ñu am candidat, xëy na dinañu am candidat, mais ñoom seen vote dafay utile, dafay mën a profito ci ñenn ñi. Kan lay profito nag? Ndax dañuy joxe consigne de vote, on ne sait pas encore. Mais ce qui est sûr, c'est que ñoom bu ñu demul, ku ñu woteel amaana mën nga cee
Man nga ci am dara. Jamono joojee sax Mamadou Fofana, maître Abdoulaye Tine moom it mere na lool Conseil constitutionnel, ndax dafa gis ne recours am da ko dugaloon waaye dañ see maanu, Conseil constitutionnel waxu ci dara. Moom it ne dana dem sa cour de justice bu CEDEAO nga xam ne si fàttali jotoon na faa dem baam fa ndam, delluwaat fa la fa bëgg. Kon ni ko waa Parti démocratique sénégalais sàkkoo ñoom it ngir nag ñaawlu na Conseil constitutionnel bu Sénégal maanoo ci ab recours am. Maître Abdoulaye Tine du ñàkk ay kàddoom dinañ ko teewlu si sunu Yeneen jotaay yu xibaar, Mamadou Fofana, ay recours la di jolloo fu nekk, rawatina ci opposition bi. Ku si nekk yaa ngi sa recours boo dugal wéeru ci cour de justice bu CEDEAO, yaakaar ci am ndam.
Oui, gën a gëm dans un combat mooy nga mën ko argumenter ak ay arguments yu solides, mais également avec des preuves aussi à l'appui. Parce que bu fekkee ne dañoo wax ne conseil constitutionnel, je prends le cas du PDS, dañoo wax ne conseil constitutionnel jàpp nañ ne kat dañoo am ay accointance wala dañoo am ay xarit wala dañoo jëflanteeg ay Farba Ngom ak ñoom seen ñoom, loolu nañuy wax. Mais loolu, je dis, nit ki mënul dëkk ci dëkk, màggee ci dëkk, am fa njaboot te du am ay xarit. Dina am xarit, dina am fréquentation, mais entre nit ki dundam ak le travail bi nga xam te ne nii wala fonction bi nga xam te ne nii moom lay occupé, xam nga la moo ci am solo que liggéey ba na ko def na mu waree. Lu jëm ci wàllum justice, que le droit soit dit, que les décisions de justice soient appliquées. Loolu moom moo ci am solo, mu am discernement entre kat kii sama xarit la ak li nga xam te ne nii war na mën a am ci li nga xam ne mooy sama wàllum liggéey. Maintenant, li nga xam te ni moom moo ci am solo moom mooy ñoom entité politique nañ boo xam te ni jàpp nañ ne dañ leen a léser, li ñu leen def li teguwul ci yoon. Kon am nañ droit épuiser toutes les voies de recours, am nañ droit STO, am nañ droit dem ba au-delà même de la cour de la CEDEAO. Kon donc loolu dañ leen koy nangul. Mais man peut-être li ma leen di yokk ci combat bi mooy mu nekk ay argument yoo xamante ne nii ci wàllum droit ñu démonter ko ci li nga xam te ni jàpp nañ ne dañ leen ko léser, mu nekk ci loo xam ne lu ñu bind la mu leer, mais pas nekk ci débat wéy kee xaritam la, kële xaritam la, parce que c'est des débats yoo xam te ne nii du leen yóbbul dara. Donc mieux vaut faire focus ci li nga xam ne moo leen di permettre ñu démontrer et démonter justement li nga xam te ne nii conseil constitutionnel def nañ ko te ñu jàpp ne dañoo salfaañe li nga xam ne moom mooy ak yelleefu ki nga xam ne moom mooy seen candidat di Karim Wade. Maître Tine, naturellement aussi, je dis que conseil constitutionnel bu la nit ki bindee aussi, tontu leen ko, d'accord leen moom comme nu ñu motiver yeneen rejet wala yeneen kii recours yoo xam ne dugal nañ ko, autant moom it waroon nañ ko ci mën a tontu ne ko kat lii nga laaj réglé woon nañ ko wala nangam, wala jox ko ay argument yoo xam te ne nii dina ko mën a convaincre.
Ñu waxtaanee kon ci wàllum wér-gu-yaram ak pharmacien privé public yu Kolda ak Sédhiou. Am ndaje la ñu wootee ngir waxtaan ci loi bu yees bu nga xam ne dana gën a ñoŋal doxalinu seen secteur bi. Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique présenté na leen benn loi bu yees bu nga xam ne wala ay dispositions yu yees yu nga xam ne bu ñu ko jëlee, daanaka xeex garabu mbedd yi danañ ci am ndam. Adama Diédhiou, ñu teewlu ay kàddoom foofee sa diwaanu Kolda, Pape Kadiali Badji.
Nga xam ne amuñu autorisation pour jaay ko, ARP gën na ci am kàttan ndax dafa gën a am ay ressources humaines yoo xam ne dina ko permettre muy wàcc fu mu war a wàcc pour sécuriser. Loi bi tamit ñëw na yokk ci ay dispositions yoo xam ne dinañ jox ay matukaay yoo xam ne dinañ xam lan mooy xaar ki nga xam ne moo am autorisation pour jaay garab, bu ci duggee lan la loi bi wax. Loolu yëpp tamit bokk na ci maanaam ci nouveau développement yi nga xam ne moo gën a renforcer en tout cas ce cadre légal. Donc la population sénégalaise mi utiliser garab moom la ñu war a protéger. Donc képp koo xam ne nag dafa war indi loo xam ne da koy lor tamit, war nañ ci taxaw xool nuñ koy bloqué ba nga xam ne dootu ko def. Te tamit sanction yi ñuy prévoir ci loi bi dina tax, je pense, bu ci communiquer tamit ña ko daan def xëy na tamit ñàkk xam am na ci, waaye tamit am ñoo xam ne ñoo ko tey. Waaye buñ xamee ne loi bi am na lu mu indi lu yees loo xam ne dane ku def naka sudul noonu yoon dina tegu sa kaw, je pense que affaire boobu dina wàññeeku te in fine tamit population bi dinañ gën a nekk ci sécurité.
Di fàttali ne kon moom mooy coordonnateur bu cellule management qualité de l'agence sénégalaise bu réglementation pharmaceutique. Ñoom la ñuy desandil. Ñoom waa agence ba nee nañu nag garab yi nga xam ne da nga dem ñu jaay la ko, boo koy jëfandikoo na nga xool bu baax na nga koy jëfandikoo, bañ see abusé ndax seen ak kaaraange. Te loolee sax ngir ñu mën see gën a bàyyi xel, faw ñu bàyyi xel it li ñëwee pharmacovigilance. Leeral yi ak Pape Kadiali Badji. Mu ngoog, Pape Kadiali Badji, ci wàllum garab yi nga xam ne dañ koy xeex ci mbedd mi, Simon Faye, ñoom en tout cas am nañ ay dispositions wala loi bu nga xam ne bëgg nañ ko taxawal ngir am ci ndam.
Oui, parce que loi bi yàgg na fi déjà, mais loi bi dañ ko modifier ci diggante bi pour justement mu mën a méngoo ak jamono ji nga xam ne defarum garab gi indi na ay coppite yu bees. Moment bi nga xam ne également législation bi am na yu bëri yoo xam ne xëy na weesu na jamono, weesu na ko, et surtout ci contexte bi ñu nekk ci ay réew wala boog diwaan yu mel ni Kolda ak Sédhiou, nga xam ne dañoo am frontière ak yeneen i réew yoo xam ne moo ñu wër, te am na ci réew moo xam ne du ma tudd. Mais lu bëri ci garab yenn yi nga xam ne dañ koy jàpp fii ci biir réew mi ne mu dugg fi illégalement ba tax ñu tuddee ko faux médicament, mais ci réew boobu wala ci réew yooyu la lay jóge. Donc il nous faut aujourd'hui une pharmacovigilance pour vraiment garab yi dugg ci biir réew mi mën a nekk garab yoo xam ne dina mën a jëriñ nit mi, du mën a lor askan wi ci seen wàllu wér-gu-yaram. Il nous faut cette pharmacovigilance parce que tout simplement également ñun ñu war a mën a taxaw également ci biir réew mi defar ay garab, parce que industrie pharmaceutique mi ngi fi. Industrie pharmaceutique boo xam ne wax nañu jëpp yoon ne nañ ko relancer, nañ ko relancer, nañ ko relancer. Début de relance peut-être am na, mais nañ ko gën a renforcer, parce que tey jii li Sénégal di jënd ci garab ci bitim réew, mais moom ay milliards la par at. 100 milliards yoo xam ne amaana buñ ko fi investiroon, mais mën nañoo defar garab yoo xam ne mais dina baax fuuf yi nga xam ne moom mooy jógee sax yenn réew yi. Te xamoo ci yan anam waa docteur peut-être xëy na ñan ñooy valider, ñan ñooy def commande bi. Mais pourquoi ñu mënuñoo initier ba ñu am une industrie pharmaceutique fii ci biir réew mi? Ni agroalimentaire bi doxee noonu également la produit pharmaceutique yi war a mën a Peut-être il y a quelques années am na benn unité bu ñu inauguré woon côté Kayar, je crois, mooy yiy defar butéelu perfusion yi, les liquides là pour perfusion.
war a doxee.
Mais boobu déjà commencé na et c'était avec le soutien defe naa du FONGIP, nga xam ne moom mooy garantie yenn investissement yi, et c'est des promoteurs sénégalais ñoom ñoo ko fa def. Usine boobu, c'était prévu que sax dina defar ba Sénégal dootul jëndati produit yooyu bitim réew, mais dina mën a dem sax ba jaay ko au niveau sous-régional. Mais fan lañ ci toll? Je pense que initiative yooyu la ñu war a mën a multiplier ko de sorte que yenn garab yi ñu mën ko am. Bu région bu Thiès spécialisé ci garab gi, mais région bu Saint-Louis wala Diourbel wala Casamance feneen également am beneen spécialisation, parce que ni Inde tey jii def ba Inde nekk la pharmacie du monde, parce que garab yu bëri yu ñuy naan, mais Inde koy liggéey. Les industries pharmaceutiques dañ fa am seeni unité yoo xam ne defarum garab xëy na moo gën a yomb foofu, avec le personnel, la matière première. Mais pourquoi ñun mënuñu am foofu fii à notre niveau?
Na fexe ba xeex garab yi ñuy jëfandikoo ci mbedd yi, waaye loolee ngir mu am faw garab yi yomb ci pharmacie bi aussi.
Mooy wax et d'ailleurs initiative bi. Moi, je ne cautionne pas kuy jëndi garab ci mbedd mi. Mais nit ñi dinañ jëndi garab ci mbedd mi parce que bu fekkee ne les médicaments sont coûteux, mais nit ñi lan la ñuy def? Koo xam ne lekkut naanu 100, bu mu demee hôpital te ko buñ ko bindalee àddinaay ordonnance, bu gisee ñokket ci mbedd bi, nga foog ne du ko jënd naan ko. Mais parce que boo amul la nga xam ne loolu nga bëgg ca la fi sës kese ngay dem. Et loolu, c'est vraiment, c'est désolant, mais nekkul loo xam te ne nii lu kenn mën a cautionner la, parce que tey xamoo noo koy utiliser. Mais parce que situation de précarité bu nit ki nekk moom mooy indi mu gis garabu mbedd bi, jàpp na ne mi ngi bëgg a dee, moom na ci dem jënd naan ci. Et loolu moom mooy indi lan? Simon Faye jël na benn garab naan, ma feebar, aw ma fu ma mën a dem ak yooyu, sama boppay met, mu ne ma man de ba ma jëlee tel médicament. Mais boo amul 200 yooyu yóbbu ca pharmacie, sa waay gis ñokket guy jar 100 francs wala 10 dërëm te nga mën ko naan te am jàmm, nit ñi dañ ciy dugg. Et donc kon la nga xam te ne nii moom mooy wax ji, moom mooy dañoo war a liggéey de telle sorte que les médicaments là dinañ mën a nekk à la portée de toutes les bourses. Et loolu moom mooy le challenge. Mais xeex, d'accord, parce que médicament de la rue nekkul lu baax, mais day fekk ne le ko en amont ñu mën a am ay garab yoo xam te ne nii nit ñi dinañ ko mën a jëfandikoo ci njëg goo xam te ne nii day yomb. Et beneen bi moo di ne 100 milliards yi nga xam te ne nii dañ koy dépenser pour nee nañ jël ko jënd jee ko ay garab bitim réew. Mais Médis Sénégal a ngi nii, ñaata milliards nañuy laaj pour mu tàmbali?
Relance am de wax na.
5 milliards bu ko amoon, waxuma la sax 5 milliards, 2 milliards yi nga xam te ne nii jotoon nañ ko fa injecté, avec peu d'effort mënoon na tàmbali. Mais ba léegi c'est le statu quo. Et tey lu ñu waroon am comme challenge aussi, et loolu da doon dimbali askan wi benn ci seen wàllu wér-gu-yaram, et garab yi day yomb pour ñu jot ci, moom mooy médecine traditionnelle ak médecine moderne bi ngay jaxase boole ko, bu ko defee nit ñi di mën a jëfandikoo ay garab yoo xam te ne nii à la base c'est pas des produits chimiques. Et loolu tey jii nii moom mooy xeex bi nga xam ne moom moo war, parce que gis nañ ne garab.
Yi nga xam ne day bàyyi ko ci pharmacie am na njeexital ci li nga xam ne moom mooy yaramu nit. Donc xeex yooyu nañu war a gën a mën a fësal, gën ko démultiplier de telle sorte que loolu buñ ko réussir, mais dinañu permettre justement ñu mën a xeex ay jëndum garab ci mbedd.
Lu am solo, 8h36, jaajëf Mamadou Fofana, rendez-vous bi kon ci tës.
Jërëjëf.
Si kanam.
Waxtaane suñu waa ji.
Waaw, lii moom il faut ñu waxtaan.
Di tëraat.
Man nag rendi moom, man buñ demee bay toll ci ay rendi Man moom wax ji dafay farankulaayu rek.
Non, non, non.
Ah, doy na waar, mais jàpp nañ ko.
Jàpp nañ ko, ah.
Jàpp nañ Ngeexoo lañ ko jàpp.
Ba pare Tuddee ko doomam.
démb.
Ñoom ñaar.
Oui.
Tuddante nañ doom.
Loolu moom il faut nga jox ñu yenn détails si biir.
Incha Allah.
Si tës 89.7 ak Mantoulaye ci bundooy si moom mayoor la sol tey di xaar.